Sama gars yi, dal leen bu baax ci seen actualité des faits divers. Tey nag, sama gars yi, dama leen indil mbir mu doy waar, kaawteef tës xalaas maa waaru. Mi ngi xewee ci diwaanu Kolda. Benn waay bu ñu naan EB Diallo, moom ci boppam moom la ñu teg loxo. Li ñu koy toppee nag mooy wàllum càcc, mais càcc gi du sàcc bu simple bi. Dafa tëb na kër jàmbur, dajji néeg, sàcc ba noppi, ay yeneen i mbir ñu ngàllaat ko ci ndoddam. Sama gars yi, topp leen ñu ci biir waxtaan wi. Commissariat central bu Kolda daal dinay defeere foofee ca parquet mbir yi waa ji nga xam ni wàllum càcc lañ koy toppee, mooy ki ma tudd léegi, muy EB Diallo. Moom nag moniteur de natation la, mi ngi dëkk ci benn quartier bi ñu naan Batangel. Batangel mi ngi ci Kolda. Waa ji dafa investir xaalis bu bëree bëri ngir sàcc, mais nag lu mu planifié la, ndax mbir mi mi ngi tàmbalee ci benn plainte. Ndax da ngeen koy gis, bu nit alalam réeree, day jubale directement ci commissariat, daal di clamé ji. Lii nag fa la tàmbalee, ndax càcc gi am na ba noppi, ñu xëy suba M Diallo dem ca alkaati yi bind plainte nii dañoo dugg biir këram, sàcc fa lu toll ci 300 000 francs. Waaye nag am na benn mbir moo xam ni ñoom enquête kat yi mën nañ ci sukkandiku ngir mën teg loxo defkatu ñaawteef bi. Nan la mbir mi demee, sama gaay? Ki nga xam ni moom mooy M Diallo dafa tëdd ci biir këram comme citoyen yépp di nelaw. Comme période tàngaay la ñu nekk, mu ni buntu kër gi nañ ko tëj, mais buntu néeg bi sax jarul tëj. Xëy na waa ji da koo forcer rek, mais tëjuwul woon. Nee na waa ji tëdd na ba xaaju guddi, dégg tës, mu yeewu. Bi mu yeewoo, gis kuy daw, mu ni loolu jarta sonal sa bopp. Ndekete mbir ma na mu demee dëgg mooy waa ji nga xam ni moom la ñu teg loxo di EB Diallo, moom ci boppam ma ni moniteur la, dafa yàgg a topp waa ji di M Diallo. Heure bu wàccee liggéey di denc xaalisam, ndekete moom mi ngi ci véranda bi di fréquenter, di waxtaan, waaye mi ngi xool ci biir néeg bi fu waaj di denc xaalisam ci biir armoire am. Mu toog ay weeri weeri weer di ko planifier. Bis jot nag mu dem wuti ji échelle, dem ci marché ba jëndi ji matraque. Matraque mooy yi nga xam ne dañ koy maase, ab benn kii la boo xam daal boo ko bësee mën ngaa maas ki nga dendal. Kon waa ji li mu amoon yéene mooy sàcce maase, waaye nag mujj cee am ndam, ndax bi nga xamee ne dugg na ci biir kër gi, tëb na miiru kër gi, ndax avant muy dafa làmbatu buntu bi, waaye ba buntu bi dëgëree dafa xëcc échelle am teg. Après nag échelle boobu dinañ ci dellu si, ndax laaj nañ ko fu mu jëlee échelle bi. Kon waa ji, pour wan leen ni lépp da koo planifié, teg na échelle am, xëcc na buntu bi mu dëgër, teg échelle am, tëb si biir kër gi. Bi mu tëbee si biir kër gi, observé benn moment, xool, gis néegu waa ji tijjeeku, mel ni lu entre ouverte nii comme ça. Waa ji avancé. Bi mu avancé, benn affaire bu ndaw moo téye woon bunt bi, mais daf ko damm, dindi ko ba affaire ba bunt bi ubbeeku complètement nag, mu dugg ci biir néegu waa ji. Waa ji ak matraagam, mi ngi bàyyi échelle bi ci buntu kër gi. Waa ji ak matraque bi dugg na ci biir néegu waa ji, fekk M Diallo di nelaw. Moom nelaw na ba fàtte ay borom. Amaana kii nga xam ne mooy EB Diallo, xëy na Yàlla moo ci àndul, mais kon mënoon naa sàcc ba génn te du ko yëg, ndax période tàngaay bi moom ku nekk day bàyyi ko noonu rek comme ça. Moo tax toujours ngeen di war a di tëj seeni fenêtre ak seeni buntu, parce que lii exemple la, lii cas d'école la. Waa ji bi mu duggee ci biir néeg bi, jubal na directement ci armoire waa ji, ci armoire M Diallo, tijji ci xaalis ba fa mu koy denc. Directement la jubali fa xaalis bay nekk, yëkkati ko teg ci kaw lal bi. Jël na xaalis bi teg ci kaw lal bi, waaye dafa am benn mbubb boo xam ne moom la njëkkoon a yëkkati. Foofu la waa ji rangé woon xaalis bi, mu toll ci 300 000 francs, lépp di ay billets 10 000 ak 5000 ak 1000 francs. Waa ji mi ngi ko tegale. Ndekete waa ji li muy économiser di dajale yëpp, M Diallo moom EB Diallo mi ngi koy lorñe ngir xëy bis toroxal ko. Investir na ci càcc gi façon bu nekk, jéem na ko ba dugg ci biir néegu waa ji, ba sàcc xaalis bi, ba teg ko ci kaw lal bi. Waaye nag li mu fàtte woon mooy matraque bi nga xam ne moom la jëndoon. Moom matraque bi sax laa xamul lu mu koy doyee ci càcc gi. Doo sàcc tëb daw, mais nag matraque bi la tegoon ci kaw yére bi mu njëkk a teggi. Naka mu jël, muy jël xaalis bi rek, xëccaale yére bi rek, matraque bi wadd ci kaw ci karo yi. Tak waa ji yeewu. Bi waa ji yeewoo rek, mu bàyyi fa matraque bi rek, këf daal yi daw, daw ba delluwaat ca mbir ba, tëbaat fa mu jaaroon dem. Waa ji nag sonn si, ndax ku lay fréquenter chaque jour, di ñëw di naan si ataaya, Di waxtaan ak waa kër gi, di añ si foofu, di waxtaan. Kooku kay xàmmee ngu ko la ni kii diw la, daa di tëddaat. Lu wolof di wax, sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Waa ji tëddaat, waaye nag daanaka nelawul, ndax 300 000 ci période bi nga xam ni waa ji da doon dajale, am yenn projet yu mu doon waajal, 300 000 yi dem. Waa ji nee na loolu moom mënu koo nelawaale. Loolu lu sa xel xel dal moom mënoo nelaw. Mu xëy fajar teel jubali si commissariat bi foofee ci Kolda, bind plainte, mais def ko contre X, def ko jëmale ci waa ji nga xam ne EB Diallo directement, ndax moom mooy sàcc bi, moom xàmmee na ko nii ci lumière bi. Waaja daw na, mais nag xam nga li Yàlla di def. Waa ji dafa def plainte bi ni diw la. Alkaati yi ñoom dañoo bàyyi seen yitte rek, ñëw jàpp diw moomu EB Diallo, indi ko ci commissariat bi comme ñëpp. Bi nga xamee ne laaj nañ ko, daa weddi ba tëdd si naaj bi. Yow yaa duggoon ci biir kër gi sàcc xaalis bi? Mu ni araam, jëluma ko. Araam na kuy maanaam waat lu ne la jëm na ko. Alkaati yi, xam nga ñoom Yàlla may na leen, biñ ko xoolee ci biir bët rek la ñu xam ne kii am na lu muy nëbb. Ci lañ ne ko laggal ñu dem sa kër. Jiital nañu EB Diallo ba ci biir këram. Li Yàlla di def, ñu dugg ci biir néegam, gis ci kaw bopp lal bi ci côté bi keesu matraque bi. Matraque bi mu bàyyi ci néegu waa ji, matraque baa ko trahir. Keesu matraque bi la ñu fekk ci biir néeg bi. Ñu ni ko waa lii lan la? Mu ni lii. Ñu ni ko lii xamoo lan la? Mu ni lii de maa ko jëndoon. Ñu ni ko yaa xamoo? Mu ni waaw. Mu ni ko waa ana li nekkoon ci biir? Mu ni li nekkoon ci biir. Ni ko nag xam ngeen sama gars yi, lu ma bëgg ngeen xam ko, man li ngeen may toppee kon léegi man la, man maa sàcc xaalis bi. Ñu ni ko waa léegi xanaa xaalis bi jaayee ko balaa fajar, ana xaalis bi 300 000 léegi fan la nekk ci biir néeg bi? Mun leen léegi est-ce que su ma ko waxee di ngeen may bàyyi? Ñu ni ko ça dépend ci kii rek, bu la baalee aussi yoon tamit am na leen loo xam ne warloo na ak yow, waaye mën naa am mu xaw oyof ci yow. Waaye yow man li nga investir ci kii bi moo ñu jaaxal, ci càcc gi. Kon yow matraque bi kon da nga doon sàcc moo tax nga jënd ko? Mu ni waaw. Ñaata nga ko jëndee? Mu wax, ñu bind. Ni ko ak lan? Mu ni échelle bi ma bàyyi ci bunt kër gi. Ñu ni ko échelle bi ku ko moom? Mu ni diw, tudd benn waa joo xam ne ci koñ bi la dëkk. Ñu ni ko waa léegi noo def ba jot ci échelle bi? Mu ni dama koo loué. Ñaata? Mu ni 1000 francs. Léegi investir na matraque bi ak échelle bi, amu ci ndam. Alkaati ànd ak moom. Waaye nag li Yàlla di def, mais waa ji man la ma xamul saban xeetu sàcc la. Waa ji jubal nañu mu leen di yóbbu di leen womat ba si benn mooy dépôt mbalit yooyu, dépôt mbalit. Ay ñii bu ñu tuuroon mbalit fajar fu ñu jëm? Maanaam xam naa ni mooy koñ yi dajale mbalit, parce que heure ba mu ko fa def, normalement mbalit bi waroon nañ ko évacuer, mais waa ji moo dal xel te ñàkk bopp. Dañoo ñëw ba ci siwo ci dépôt mbalit bi, yëkkati tuuti mbalit bi ci benn mbuus, fekk xaalis bi mu denc ko ci suuf mbalit bi. Alkaati yi xoolante seen biir, ci lañ ne xam nga ijo? Waa ji ne leen ijo, ñu ni ko waa ijo. Mu ni ijo, ñu ni ko waaw, ñu ni ko yow ijo nga ijo. Ànd ak moom diri ko yóbbu. Fi ne nii nag yóbbu nañ ko ci ndungu siin. Biñ ko dégloo amatul lu muy wax, loxo si poos la yaa kii. Waaye man li ma ci jaaxal mooy dañ ko war a rembourser, parce que investir na ci càcc gi de. Daa jéem tële, waaye investir na ci càcc gi. Mais comme da doon def stage, mujj ta jàpp jàll stage bi, jàpp nañ ko yóbbu ko si ndungu siin. Yoon nag nee nañu ay daan yu metti dina dal ci kawam. Xam nga lu ko waral? Dafa tëb ci kër jàmbur ba pare yor ngànnaay. Xam nga sàcc gi rek doy na, waaye yor ngànnaay, man sàcc di maase kañ la xew? Xanaa kay sàcc boo ne wuub sàccee mu tëb daw, mais sàcc ba noppi yor sa ngànnaay, kooku kay dafa pare woon pour def leneen lu dul loolu. Kon sama gaay yi mi ngi nii, borom nday yu liggéey di nelaw, borom nday yu liggéeyul yi tëb xaaju guddi. Jàpp nañ ci kenn ca Kaolack, ca Kolda. Fi ne nii daal mi ngi ci benn bërëb, ñu fas yéene ko nag déglu. Bu ñu noppee ci moom nag dañ koy yóbbu ci tribunal. Bu ñu ko yóbbee ci tribunal mu wuyu ci liñ koy toppee, moom mooy wàllum càcc, tëb kër jàmbur, yor ngànnaay ak yeneen ni ñaawteef yoo xam ni ngal nañ ko ci ndoddam. Moom waa jooje nga xam ne mënoon naa yem ci fii, parce que nit ku nekk am na lu la Yàlla jagleel. Moom moniteur de natation la, kon heure bi waroon na ko fekk ci piscine ba ca tàngoor wi, waaye dafa choisir sàcc. Xam naa ni teg bët mooy lii, waaye nag suñu borom moom am na ñoo xam sàkk na leen dinañ dee, ñëpp dañeen dee, waaye am na ñoo xam moom mënu leen toroxal. Kon Yàlla weer na ko. Xam naa ni bu xaalis ba demoon, li waajo doon wax rek, sama waa ji, ma ne ko ñaata lañ la sàcc? Mu ni ma man kay bul wax ñaata lañ la sàcc, neel ku la ñandee lañ set. Ma ne ko waa lii moom genre ñand lañ set la rek. Kon mi ngi noonu sama gars yi, Li moo nekkoon suñuy actualité des faits divers tey. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, sama gaay.